Teewlaay salaamaaleykum MC Niass. MC Niass, nuyu naa la, taataagal naa la, nee naa la dal ak jàmm. MC Niass, kuy sa baay? MC Niass, foo soqali ko? MC Niass, génn ngay audio yi Tange Tandian. MC Niass, la nga wax anamu? Tange Tandian moo tey na ma wax lu ko neex, moo tey ba teyaatoo barke yonante bi. Loolu foog pour Tange Tandian tudd na ma, danaa ca wax wala danaa dal ci kaw ma may leen li ngeen bëgg ak yéen a réer. Sant naa rabbi nag, ma war naa sant naa la ci barke gudd gu tedd gii, ndax nag xam naa ne sama ndey liggéey na sama kër baay, barke yonente bi. Bañ bañ bëgg xam nga ndax lan fii ngeen toog di duul, di fen, di dajale sos gi ngeen xam. Nee naa lu ne ci butéel ba, lu ne sa sànjalay lu xeeñ sa saañ ba rek ca butéel ba la ne. Nii Ousmane Sonko mel noonu ngeen mel. Tange Tandian au moins toog na fi, au moins moom mu ngi def people, au moins moom mu ngi wax, moom am na palmarès. Waaye Ousmane Sonko mii di seen baay te ngeen yaakaar ko, luy palmarès am? Wax ma luy palmarès Ousmane Sonko, bëgg naa koo xam. Violé, sokola mant, tëddee jigéen, loolu lay palmarès am. Mu doon violeur, violeur jur ko, mu judd doon violeur, violé waat doomam, taawam tamit doon doomu violeur. Dañ ko war a di xas. Yow bu nit ñi di wax, da ngeen war a jënd silence rek, na ne ko dreex naan ko toog ak moom, ndax yéen ñii di xaste, yéen waru leen see bokk. Yéen waa Pastef, wax leen ma, yéen waa Pastef, yéen seen entourage boobu la entouré Ousmane Sonko, génne leen ma ci kenn koo xamante ne référence la, ku ñuy xool war koo mën a daw wala gis ko ne ko essay. Xanaa Bassirou Diomaye Faye moo ca xaw a tane. Da ngeen defoon ne da ngeen Yewwi Askan Wi, yeew ngeen askan wi, yeew ngeen seen bopp. Yéen da ngeen Yewwi Askan Wi, yeew seen bopp, ndax seeni fen ak seeni duul ak seeni kàcc mu ngi génn, ñuy génn ci yéen benn par benn di dem ca këru dëgg ga, muy ca kër son excellence monsieur le président Macky Sall, muy fa Benno Bokk Yaakaar, mooy ki nga xamante ne la fi Senghor defoon ba mu ab Ablaye Wade ba mu ñëw dafa daw ba ropet. Kooku ñu fi dindi lampe pétrole, kooku ñu fi dindi sondeel, kooku ñu fi dindi kuruj kamaj, kooku ñu fi dindi ay télé yu xaj, kooku ñu fi dindi emploi des jeunes, dindi chômage ba mu jeex, kooku fi dindi ay grève, kooku ñu génne ci lëndëm dugal ñu ci leer, kookoo toog di émerger, di doxal tey, doxal tey, juba te kenn du dindi. Ngeen wax ma leen ma lu seen palmarès, wax leen ma yéen lu seen parcours ba ngeen war a mën a jël Tange Tandian di ko cappee daw bi beurre, di ko diwee cure-dent, di ko cappee cure-dent, di ko diwee beurre. Ngeen koy def jokko maa jol jokko leen, ngeen def ko kerembal basi ba ku ma ci jox sama morom tàkkamti ko. Gàcce ngaa la am Tange Tandian. Waaw, Tange Tandian génnal, te boo génnee siggil nal jàkk te bul piis kenn, barke yonante bi. Ndax yow foo jaar yoon la, foo aw yoon la. MC Niass, yow nga ne doomu sëriñ nga. Waaw, Baye Niass de ku baax la, def fi palmarès bu riis ba tey ay jaloore ma ngi fi des. Balaa nga koo xam gàmmu jot, Nigéria ñëw, Niger ñëw, Gambie ñëw, Mali ñëw, Mauritanie ñëw, Sénégal waxaale wuñ ko. Foo tollu allah allah laa ilaha illallah bi di jolli. MC Niass, yow xanaa yow sa baay yow ba mu la juree yow dangaa rëcc, yow juddoo woon lu baax di. MC Niass, hee, ñun xam nañ lépp, dëxëñ ko, dangaa dugg ci làng gi. MC Niass, ne nañ la bismillah ma mbaara mi la ma tafal dal. MC Niass, jëlal ang, ñu jël ang daj ci sële bi yoon bi, nga jël seeg riigu, ma jël ban jàkkaarloog yow. Ndax kaay ma xamal la, nee nañ leen fi mu toll nii jokko maa jël jokko leen gi day neex. Sama mag, sama xarit, sama doomu ndey daa génn di Kaliphone Sall, ma dugg. Waaw, ba mu neex. Ngeen ne nee na Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da ko woo di ko ñaan 10 000. Maa tey ana millions yi kon? Nee na awma oto.
Maa gën a walaakaan ci waa APR. Alhamdulilah, sant Yàlla. Kon ça veut dire que ñun la ñu yóbbu, yóbbu François Hélène Gaye, yóbbu Mati Trois Pommes, yóbbu MC Baye, yóbbu kii di Khalifa Sall, yóbbu fa ba Jaxate, yóbbu ñeneen ak ñeneen, moo ma yóbbu. Waaw, dëgg yor yoon bu jub di liggéey tey doxal, ñu gis la muy def mu neex ñu, ñu xam ne ni kii mu ngi doxal, ñu ñëw encouragé ko di ànd ak moom. Kon xam ngeen ne xaalis amu fa, kon xam ngeen ne oto amu fa, kon xam ngeen ne kër amu fa, kon xam ngeen ne suuf amu fa. Réglé leen. Xanaa du yéen a mën a duul, ndax seen bàyyi duul kat la di Sonko daa duula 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 duul ba tubayam fees. Kon yéen boo leen duulee rek wàcc ngeen. Yéen ni ngeen bëggee jiite réew. Yow nag MC Niass, maa ngi ñëw de. Bu la yeboo jël angle, ma jël angle, ñu daje ci sëlëb yoon. Te na nga jël seize nag riigu, ma jël bang farankulaayu jàkkaarloog yow. MC Niass, maa ngi ñëw de. Bu la yeboo nga wàcc. Waaw waaw, tey rek lay neex, tey lay mel ni soqare ca ba jaa Banjul. Tey dana mel ni moor ma jaayoon mbaam ma te ne nopp ba du dem. MC Niass, yaa bon, ña nga doomu sëriñ nga. Sa baay lam fi liggéey bu dekkee sa baay la, ndax nag am nañ palmarès. MC Niass, sa palmarès. Barki démoo ñaa nga taxaw di ñaan Aliou Sall, te newoon nga boo ñaanee koo mës a fëgg mbaa nga ñaan ko nañu wax. Pourtant de ca mitin ba, ca diggu mitin ba, ca làng ga nga fëq ca biir làng ba jël micro, micro central. Yow bañ nga ko ba géwél jegewu la, taalibe jegewu la, yaa wax sa bopp def jox ko maa jor jox ko leen wayaan ko direct, ñu tegal la ko fi nga ne tekk. MC Niass, nga ne Adji Sarr waxal ak yow, nga delluwaat dem. Man dama lay topp de, dama lay topp de paix, bàyyiwu ma la dara, maa ngi sa kaw MC Niass. Te bu ma yeggee rek nga xam ne yegg naa. Man duma ñeneen ñi, damay wax ak yow ba mu ne faalewu ma la, lijjantiwu ma la, gënoo ma juddu, gënoo ma demin. Juddu dëkk bi laa, duma juddu jël, duma madam ta ci dëkk bi laa dëkk. Nee naa la train express Bamako bii jaarul gaar ba rek mu wàccee piñëb gura mën ci cëpp. Déedéet, nationalité sénégalaise laa yor, père et mère. Tey buñ doon séddale Sénégal ma am ci wàll ba amal ci ñu amul woon. MC Niass, barki démb nga def fii di wax comme te temps yi audio yi nee nga temps yi moom yow journaliste yi nga jël ak site internet yi. Loolu li ngay wax dëgg la ci yow. MC Niass, su jar nga si woo ay kilifa diine 10 jours nga topp di woo kilifa diine yi, naa na la kilifa diine yi woo pour ngeen toog nga tegaleen audio yi ñu artu. Benn kilifa diine faalewu la parce que amoo crédibilité. MC Niass, kër Niassène si boppam jàpp ñu la yow doom nga, yow sax xam nga ko. MC Niass, ba nga dalee génn di wax ba tey, gis nga benn sa par bu fekkee yow si Niassène nga bokk, gis nga kenn ku génn la MC Niass hey, wala nga ne wax naa ak diw, wala sama xalifay ba sama xalifay baay, ndax ki fi nekk sa baay dekk xalifa mooy sa baay tey, ndax mooy xalifa. Gis nga xalifa woo la, gis nga porte parole woo la, parce que dañ la bërëngal. MC Niass, tux ngaa tuxa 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 tux ba réer. MC Niass, yow yaa góoru caga bi, cagatu ngaa cagatoo cagatu ba réer. Bu fekkee jigéen ña wax dañ doon ubbi, yow mi yaa def ubbi juróom raay fukk dugal yëngal sans MC Niass. Yow MC Niass, nga foog ne yow ba mën ngaa tax yow ñun ñu wàcc suñu liggéey, wala yow MC Niass war nga foog nga ne yow la nga wax dina tax ñun ñu tegg suñu tànk. Maa ñuy jël Tange Tandian di ko colomotif. Moo tey Tange Tandian lu mu ma wax neex na ma, lu may waaj a wax neex na ma, lu mu bëgg a wax te waxagu ko sax neex na ma. La leen di metti di bineegar seen xol yi, seen kër yi di poobaru, da koy dagg. Ngeen jël asim dëgg naan ko mooy gën a yomb ci yéen. Ndax nee naa la dëkk bii bàyyi Ousmane Sonko donn ko, Ousmane Sonko donn ko ci baayam nii ci ndeyam. Dëkk bi sunu dëkk, nekkuñu Europe di wax ak yéen. Fii ci Ndakaaru Njaay jël jóob ji lañ nekk ak yéen juróom-ñaari picc ak ñaar. Ñu koy jokko maa jël jokko leen ak yow, di gën a dox sunuy soxla, di dem sunuy yoon, di dox mu ñu neex, di dox bëccëg, di dox guddi, di xaar ba kenn nañu kobos. Nee na neewoon naa leen seen leader Ousmane Sonko day mbow te dumaat tey. Te yéen ay xaju balkoo ngeen. Da ba ngeen di wax rek di ratatati, te la ngeen di wax yëpp du am argument, du am fuñ ko teg, doo leen ko dëcc seen sukaay ba. Ousmane Sonko day fen jaar ne, Maître Talla fen jaar ne, ñeneen ña fen jaar ne, Mollah Morgun waxuñu ko. MC Niass su mu fi wax barki de ma Mollah Morgun amul audio yi. Audio yi mu wax yor na ko, yoru ko. Audio yi man kese ko yor. Yow audio yi Adji Sarr nga waxoon de, nga ne yow Adji Sarr wax na la Nee naa la complot la. Yow génn way audio Adji Sarr, nga ne dangaa enregistré Tange Tandian. Ba tey mën naa ne, waaye MC, kaa ñu waxtaan. Ba nga enregistré Tange Tandian mu wax, MC loo wax yow? MC, ana say parole? Ak moo neexoon tey say parole nga génne ko, te Tange Tandian dina ko génne mbaa mu jox ñu ñu génne ko. Ñu wax Tange Tandian ba il se repose, nañu dëri, nañu dëggate, na wax suñu lu ko neex. Ñu koy sant Yàlla. Kon ça veut dire que million amu fi, ça veut dire que oto amu fi, ça veut dire que kër amu fi. Président Macky Sall dafay doxal réew. Kañ ngeen gëj gis kuruj kamaj? Kañ ngeen gëj gis ndox yu coupé? Kañ ngeen gëj gis lampe pétrole? TER bii bi mu ñëwee, loo leen wax kenn du ko jëfandikoo. Ana ñi ña nekk ca TER ba? Gis nga bërëxoo ba fa am. Xool leen la mu liggéey. Dem leen jam ñaajo, moo gën a rafet tey Ndakaaru. Demal ba ci dëkk yi gën a reculé, demal Foundiougne, fa nga xamante ne bag ba bu fa doon jaar 48 heures du ko fa def. Tey à l'espace de 10 minutes nga jéggi pont. Nga ne na ngeen di gàkkal président Macky Sall, wala da ngeen di tuutal président Macky Sall. Am yéen daraja bi Yàlla may président Macky Sall, da ngeen ko mën a dindi. Ay yéen a mën a fen. Président Macky Sall mu nga ca kanam, oto ba ca kanam la ñuy corné. Nee naa la doom ju baax, ndey ju baax mooy jur doom ju baax, ndey bu baax mooy jur président. Président Macky Sall luy parcours am ba mu ñëwee, poste bu nekk jox nañ ko fi. Jox nañ ko fi ministre de l'intérieur, jox nañ ko président assemblée nationale, def nañ ko fi premier ministre. Fu mu mujj ci président, te dara ci moom gàkkul nag, weex tàll ba ma roppeekaar. Gàcce nga la mu sàll nga ram toro pour gëne ca demee ñu gën a sa Maria moo baro do fel leen nga kuree condi kenn day moom weex tàll ba raw perkaal. Barke Mouhamed, génne leen benn loo xamante ne rek président Macky gàkk ngi ci moom, wala ko li ko nit di xeeme mbaane moo ko fi def. Yéen kuy seen leader? Nu mu def? Jënd silence na pat, silence ba la jël rek jënd ko, jël verbe silence rek conjugué ko au présent. Adji Raby Sarr ne ko je dis oui au procès, na génn na je dis oui au procès, waaye mu ngi ne tekk. Yéen ñii sax di ay golom ak ay xaju balkoom sax, ña doon wax sax di jaay rëy laa ba ñëpp a ngi ne tekk noppi. Lu leen teree génn? Lu leen teree wax? Du yéenay ma fit, du yéen a mën a wax, du yéen a sañ wax, du ne ngeen yéen a xam lépp, yéen a ñeme lépp, yéen a def lépp. Lu leen teree génn? Na ko Ousmane Sonko doon defe, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu oo télé yi ko neex ak rajo yi ko neex, ga jàkkaarloo ñoom wax mbaa def vidéo dugal. Lu ko teree wax? Boobu ba tey ana Ousmane mu sell mi? Fuñ ko gis, fuñ ko dégg? Xale bu ndaw, 21 ans, 11 at, moo génn ne ko jàkk, mu ne ko jàkk, tas tubayam, yóbbu ko quatre appuis, ñu ne déetuwaay, mu toog ci kawam di sinap te kenn mënu ci dara. Lii di bineegar seen xol yi, ñee ñuy toppee ba puut te doon yegg ak ñun Cees. Barke yonente bi, seen xol yi di dagg di bineegar, ñuy xëy di jàkkaarloog yéen, di defar ba mu baax, doon jongoma suñuy góor booba bëgg a dee. Waa Benno Bokk Yaakaar, jigéen ñi dañoo jongoma ba yàqu. Mère ba ca gën a màgget moo la gën a jongoma, gën laa bëgg boppam. Góor ga ca gën a màgget moo la gën a boo, gën laa jantal, gën laa xam aduna. Ñuy jàkkaarloo ak yéen, ngeen ñuy gis seen xol yi di dagg. Lu ñu leen jàngal? Saaga, xaste, tuumaal gor. Tange Tandian ngeen génne vidéo, MC Niass génnee sa vidéo, say audio ya nga waxaa Tange Tandian génne ko te dina génn. Tange Tandian dina ko génne te dina génn. Bu boobaa nag loxo bu mu dal gémmiñ dina la woon ne fii lépp too rek fay too koo ko fi rokkos ku ne mu nëbbin la ko. MC Niass yaa bon. MC Niass ban giir nga jóge? MC Niass nga foog ne ni nga amee sa gagne-pain. MC Niass nga def foog ne lii moo tax comme te barki dee moo njaay defaroon nañ fi benn cagnotte, kii di capitaine Touré teg ci Ndeye Khady Ndiaye, nga ne xaaral ma def nii pour gars yi cagnotal ma. MC Niass fi nga dal baaxut, dara baaxut ci, dellul gannaaw. MC Niass Di nga xam ne ñun la ak yow. Du guerre nga ñu déclaré. Woo nga pël ci guuxum soow, woo nga naar ci mël fa, mbaa guux ataaya. Yàlla bu mu ko boole nag ak mburu. MC Niass réewoo, da nga di mag ju réew, doon mag ju xamadi. Gis nga audio bi ma la yónnee, liir nga ko yow MC Niass, tontu woo ma. Doo ma mas a tontu. Ndax maa la gën a yegg, ma damaa toog, damaa yegg arrêt car toog di la xaar, xaar sa bis ñëw pour nga wàcc. Boobu ba tey maa ngi ci arrêt car ba di la xaar te yegg si ko. MC Niass, duñ la wax sëriñ ndax doo sëriñ, ndax matoo sëriñ, te amoo baayu sëriñ. Ba sa ndey demee am 3 at ngay door a juddu ci ginnaawam. MC Niass, bu ñu yëngal, xamal ne fii koo yor kayam rek mu ngi sa dictionnaire. Xamal loo xamal Tange rek, Tange xamal na lu ko raw. Dañuy ñëw nag di nuyoo ak yow. MC Niass, dangaa dugg ci guerre bi. Aywa, na ca dal. Jëlal angle, ñu jël angle daje ci sëlëm yoon bi. Jëlal chaise, ñu ràccal la ñun ci ban wax ak yow. Président Macky Sall amul benn temps, barke yonente bi. Liggéey bee ko xoj. Muy xool lu jëmale Sénégal kanam, di émerger Sénégal, di doxal. Mu nga ca yoon ba, dem na. Amul sax seen jot. Xamul na sax yéen ngi existé. Waaye taal bu Yàlla taal, sànni ca ma tëggan fay ko. Gis nga Yàlla buy tracé ngay effacé, muy tracé ngay effacé, muy tracé ngay effacé, dalay effacé, tracé dootul effacé. Yéen da ngeen dul nangu li Yàlla dogal. Ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex, waaye ku nangu li Yàlla dogal di nga sonn, sa xol du jeex. Te foo toll fu ne sa xol di bu naanaat. Maa yërëmi noonu président, ndax kuy noonam ku ne booy weddi xam. Ngeen ne ñun ñi am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xam. Yéen génnalu leen ñu lu bon di. Yéen waxalu leen ñu lu bon di. Yéen Tange Tandian mën na fee wax loo leen waxut. Mbaa Tange Tandian mën na fee def loo leen defut. Mbaa Tange Tandian mën na fee wax leneen loo xam ne waxu leen ko. Yéen kuy wax rek seeni tànk lay jaar. Ndax yéen a wax ba oddoo waxukaay, jël laxu ko, jël wax musooroo ko, jël wax jël ko, taraxlaayoo ko, te ngeen doo leen ko bokk ak kenn. Ngeen dem ba ne dañ ñoo fay. Ñi nekk ci réseaux sociaux bi ñoo fay. Yéen ku leen fay? Yéen ana ki leen fay? Wax leen ñu ki leen fay ak ki ngeen di liggéeyal. Loo leen ko wax. Ñoo tey nekk ci Sàll ngaari lam tooro Burgede ca domaine ñu gën a sa Maria Mor Baral fele na nga kuree condi. Ey ey, may nuyu nag mouvement Macky, Macky min bi. Mouvement boobu, yimɓe Macky, nuyu naa leen. Barki démb de 3 heures du matin lañ ubbi groupe bi. Da ngeen di mën a wax, toog leen tuuti xaar. Fi ñu toll nii groupe ba fees na. Ñëpp a ñëw. Muy xaar pulaar ba, muy séeréer ba, muy saraxule ba, muy ñëpp. Da ngeen ñoo jox président Macky. Da ngeen ñoo jàpp ja féetale ñoo président Macky. Ngeen ne da ko bandu. Ngeen bés bu président Macky yi jógee, ñun tukulóor nañ ko fu ñu aw. Ndax bu boobaa dina metti. Balaa mu fiy jógee nag, ñu ànd ak moom ba mu neex. Ñun Haalpulaar ak ñun pël yi, ñun mànkoo nañ nekk benn sa nekk ci ginnaaw président Macky Sall. Te may leen ñu tuuti, ñoo ñëw encombré réseaux sociaux yi, wala leen li ngeen di def nii, yéen ngeen pël ci guuxum soow. Gaynde ga doon nelaw ca Haalpulaar ya ca pël ya ngeen yee. Da ngeen mën a defante. Ñoo ñëw defante ak yéen ba mu saf. Kenn du des. Kàngam boo leen xalaat rek te mu ngi fi. Ñëppay ñëw gat sa gat sa koog yéen ba mu neex. Li des nag moom, bu la yeboo ngeen tëddi nelaw. Tange Tandian, foo jaar yoon la. Fooy waaj a jaar yoon la. Looy bëgg a def yoon la. Tange, ñoog yow ba géej gi fer. Nee naa la gàcce ngaalaama Tange, siggil. Neel jàkk te bul sëgg te bu la kenn piis. Yow foo jaar yoon la, defoo fi lu defuwut, waxoo fi lu waxuwut. Yow loo fi wax lu ne rek waxu na, loo fi def lu ne wax defu na. Man Fatimata Ndiaye, lu la neex def ma, lu la neex wax ma. Barke yonente bi, du man nga wax. Yaa tey ba kenn laal la. Wax ma lu la neex, def ma lu la neex. Li ngay waaj a wax te waxagoo ko sax, Tange Tandian wax ko. Fu mu yem neex. Ñu xool nag yéen loo leen ci mën. Lii des nag moom mooy yéen, yéen ay weddi xam. Ba Californie bu ne maa ngi ñëw, Foo ngeen damay ñëw pour dal ci kaw Tange Tandian. Yéenay ñan? Foo leen toj? Kuy seen baay? Kuy seen leader? Violeur bu bon bi, doomu violeur, jur violeur, jur doom joo xam ne da koo violé. Ki nga xamante ne luy référence am, massage, chocolat, menthe, topp ci xale yu jigéen yi, jacuzzi, jacuzzi, di nekk ci biir jacuzzi yi, di topp ci appartement meublé, di xool mineur yi, di xool xale ju ndaw ji, naan sama alal nga, ku ma la gisal keneen rey la. Kooku mooy seen référence, kooku moo doon président. Xanaa ñu dee. Waaye xam ngeen Ousmane Sonko du ma sa doon président ci àdduna. Bu leen yeboo nag ngeen noppala ko, taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën a fay ko. Mouvement noon président Macky min mbi, Allah jaaraama on jaaraama, darnde mon yiyaama. Ko ni tan neɗɗo ko bandum. Eey, daroɗen, cirŋonoɗen, kaɓanoɗen son excellence monsieur le président Macky Sall. En ngonaani e caggal leader hay gooto, kono en e caggal président Macky Sall. Kala ko keɗen ɗo ɗo. Ku mu metti nag, waa nga mu naqar la ku ne, kalaame kii. Mbaa nga xëcc bii ba mu ñëw nga màtt. Ñoo président Macky Sall ba Samba Yaay, nam sa yebbu ca ko si bu ma mu jël. Benno Bokk Yaakaar, Fatimata Ndiaye, Kaliphone Sall, François Hélène Gaye, Mati Trois Pommes, Bëgg a Bàyyi, Koura Macky, Oumy Diop Ndaw, ñëpp, bëgg Bah Diakhaté, ñëpp ànd di doole son excellence monsieur le président Macky Sall. Weex tàll nag, yor palmarès bu riche, am fi poste bu ne, ba Yàlla def ko président, amul benn gàkk-gàkk, zéro faute, weex tàll. Da ngeen di wax kay naan président dégg nañ mooy génn ak kii, waaye président kenn jàpp ko franc grand délit. Te kay président doxu si dara ñàkk fayda, lu jëmale Sénégal kanam. Ana lampe pétrole? Ana sondeel? Ana kuruj kamaj? Ana tali yu yaatu? Ana train express jële ca Europe, dëkku tudd ku tugal ya indi? Ana yoon yu leer? Bon, yées. Yéen ngeen fa liggéey président Macky Sall mu ngeen koo suul. Yéen jàpp leen fi ngeen jàpp, ñu jàpp fa ñu jàpp. Mbañ gàcce ga léegi mu jot. Ku mën sa mburóom rek, liñ naan ñafal ñafal rek ñafante ko. Dinaa leen wan ne doo leen tus, doo leen Papa Ndiaye. Waaw kay, seen xol yi di dagg, di bineegar, président Macky Sall di doxal. Waaw waaw, Tange Tandian, yow doxalal, barke yonentam, jox naa la feu vert, foo jaar, foo jaar yoon. Ma tëjee ko rek ak sama ministre de l'intérieur mu ñaawul mi, barke yonente bi, Antoine Félix Diome, di doxal tey jubal, boole patt ak organisé. Président Macky Sall ña mu teg ñëpp, ay leaderam yëpp dañoo xam la ñuy def. Yéen ñu bon ñi, Ousmane Sonko luy palmarès am violé, ngeen ut loo leen di wax. Nit ñu yées ñi. Ah, yéen nga for mu ngeen gàkkal kenn. Waaw, waaw. Loolu leen fii ma dem.
De l'Intérieur.
Waaw.
Antoine Félix Diome. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi sa ginnaaw. Askanu Sénégal, yow la ñu wax waay.
Waaw, waaw.
Antoine Félix
Diome, góoru Fatoumata Ndiaye, borom Fouta Tampi. Waaw, waaw.
Macky, yow la wóolu.
Ay, ku mer kalaameel Yàlla.
Félix Diome, yow am nga ndam, def nga jaloore. Antoine Félix Diome.
Barke yonent bi, ku mer kalaameel Yàlla. Ku mer kalaameel Yàlla, ku ànd ak Tange Tandian ku ne des cœurs. Ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Tange Tandian, di ko dooleel, di ko jàppale. Lu mu laaj ñu ne ñu ngi ci. Ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Tange Tandian.
Antoine Félix Diome, góoru Fatoumata Ndiaye, Président Macky, yow la wóolu.
borom Fouta Tampi.
Antoine Félix Diome.
Tange Tandian, ma tëjee la. Xamal ne ñu ma sa bàyyi ginnaaw. Te combat bi du sa combat, sunu combat la. Bàyyi ñu combattre ko ba mu neex. Ñu ngi ànd ak yow. Te maa ngi bëgg nag ngeen may ay cœur Tange Tandian. Ngeen soutenir Tange Tandian. Saay-saay yiy jóg, ñi nga xamante ne defati nañ seen mënin. Waaye di ngeen ñu fekk ne ku ne ku la àjjala sut. Yéen fa ngeen di toog di serloo, dafa fekk ñun ñii ñu jàpp fa ba génn ba dem, ngeen waroon ñëw di toog di serloo. Fa ngeen di naane, ñun dañ fay galaxndikoo. Danañ leen wane doo leen du ñuy yéen, te am na dugub tàng ba ngeen doon ñun. Nañu dem. C'est la guerre des audios. Na ca dal. Nuyu naa leen, gërëm naa leen, ziyaar naa leen. Jërë ngeen jëf.